Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek mbir mu doy waar moom moo daal di xew rek fi nga xamante ne rek moom mooy ca BRT, nekk ca diwaan bu Grand Yoff, quartier Xaar Yàlla. Ab chauffeur camion nag moom moo daal di mbëkk installation yi nga xamante ne rek moom la BRT daal di woon def. Jamono ji nag ma ngi ca loxoy takk der ya. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ab accident bi nga xamante ne rek daal dinay am ci woto gendarmerie yi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Jànki. Ab xale boo xamante ne rek moom moo daal di ñàkk bakkanam ci saas yi. Ba tey bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kii bi di président de la République Bassirou Diomaye Faye, dina yëkkati kàddum rek di jébbal njaal ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy askanu Iran. Buñ fa jógee ko nag, dañ koy daal di jeexalee rek ci kaddu yi nga xamante ne rek kii di Abbé Albert Sène daal dina ko yëkkati ngir jàmm ak justice rek mën a desuwaat ci réew mi, bu ko defee ñu mën a am naataange. Loolu yëpp moo nekkoon seen tënkub xibaar meskis rek ñu daal di indi rek ci yaatal gi ak faram-fàccee comme nañ leen ko waxee woon rek. Fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu BRT, ab chauffeur camion nag moom moo daal di mbëkk rek installation yi nga xamante ne rek defoon nañ ko ca boobule station. Naam sax yàqu-yàqu yi demeewul noonu, waaye chauffeur camion bi nga xamante ne moom moo mbëkk boobulee mbir mi ngi am nag nit ki démb ci dimanche ji, yem 19 ci weeru mai ci atum 2024, ginnaaw installation BRT foofa ci Xaar Yàlla. Jot nañ ko teg loxo nag. Jamono ji ñuy wax rek ma ngi ca loxo yi takk dere. Moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di yeboon nag ab conteneur jëmale nag ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca yoonu BRTP, waaye nag daal di nañ koy arrêté. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yi nga xamante ne daal di nañ koy am ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fekke yooyu lay jëf, rawatina nag suñu journaliste bi di Malang Sané, daal dina yëkkati ay kaddu rek ne nag amul benn yàqu-yàqu boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko fa, maanaam daal amul benn blessé, amul benn mort. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wutali ca diwaan bu Ziguinchor. Ab voiture nag boo xamante ne rek ay auto gendarme la, moom moo daal di def accident ba dee na doomu aadama, nekk ab xale bu jigéen, daal di ci ñàkk bakkanam. Moom ci jëmi boppam rek dañ ko daal di mbëkk ci fi nga xamante ne moom mooy ci ginnaaw oto bi, ginnaaw rek bi mu bëggoon a jàll ci oto boo xamante ne rek ne nañ brigade bu Conk esi ñoom ñoo ko daal di moom. Moom moo laalee ci ab accident ba benn doomu aadama nag daal di ci ñàkk bakkanam niki démb rek ci dimanche yi moo 19 ci weeru mai ci atum 2024, fi nga xamante ne moom mooy ca Njànki, nekk ab village bu nekk ca Kartiak, nekk ca diwaan bu Bignona. Boobule oto nag jamono ji nag da doon ñib si rek service fi nga xamante ne rek moom mooy ca zone Tànjeem, ci la mbëkk nag boobulee xale, mu daal di koñewu ci ginnaaw oto bi. Moom ci jëmmi boppam rek dafa bëggoon a jéggi, ci la daal di gaañu. Bu mu daanoo rek la daal di ñàkk bakkanam. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax nag ci kaddu yi nga xamante ne kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati rek di jébbal njaal askanu Iran, ginnaaw rek chantier yi nga xamante ne doon na ko amal ci diwaan bu Corniche. Mu ne nag mbir mu nu mel naqar ak tiis la peuple sénégalais yépp nag di séddoo ak peuple iranien nga xamante ne ay xarit lañ ci gouvernement iranien bi nga xamante ne rek daal dinay dëggal ne ci ab télévision que ne nag génnug àddina président Ibrahim Raisi niki tey ci altine ji, yemook 20 fan ci weeru mai ci atum 2024, ci ab hélicoptère bi nga xamante ne rek moom moo daal di woon def ab accident niki démb ci dimanche ji foofa ca frontière ca diggante Iran ak Azerbaïdjan. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, ginnaaw ba président ba ci jëmi boppam rek jotoon na ànd ak ay nit ca boobule voyage bi mu doon amal nag, ku ci mel ni ministre iranien des affaires étrangères di wétru Hossein Amir Abdollahian ak imam Mohammed Ali Al Asham. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek gouverneur bi daal na ci yëkkati ay kaddu ñeel secteur oriental foofa ci Azerbaïdjan. Waaye nag njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye nag, ginnaaw bu mu yëggee boobu leen naqar ak tiis rek la daal di génn nag di jébbal njàll askanu Iran, jaarale ko nag ci sénégalais yépp ci mbir mu doy waar bi nga xamante rek moom moo daal di am ci génnuk àddina seen président boobu nga xamante ne rek ci accident la daal di ñàkkee bakkanam ak ay ministre am. Nee na République islamique Iran ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ay collaborateur am, naqar bu nu mel nag ñii di sénégalais yi ñu ngi leen di mastaw bu baax ci boobule tiis, di ñaan Yàlla yërëm ko te xaral ko aljana. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek kii di président.
De la République Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati comme kàddoom rek, di feddali nag solidarité bi nga xamante ne rek am na ko ci réew bi di Iran, di ñaan Yàlla rek defal leen jàmm, ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu, Yàlla yërëm leen, xaral leen àjjana. Dañ koy jeexale kàddu yi nga xamante ne rek kii di Abbé Albert Sène daal di woon na koy yëkkati. Nee na jàmm daal ak dëggu moo nekk mbir moo xamante ne rek boo ko amee ci réew, lii di développement nag mënu ko ñàkk. Di kàddu kii di Abbé Albert Sène, moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne rek ma ngay sàkku ci Sénégalais yi nag ñu daal di liggéey réew mi, bu ko defee rek ab développement mën a am, ndax gis nañ ay centaines fidèles nag nekk ay catholique daal di nañuy jël guddik dimanche def ci ab messe boo xamante ne rek moom moo ñeel fête bi ñu duppee Pentecôte, nekk occasion boo xamante ne rek doon nañ ko célébrer, mu nekk bi la yoon 136e édition bu pèlerinage mariage bu Popenguine, nekk ab messe boo xamante ne rek daal dinañ ko cay def foofa ca général Thiès. Ba tey rek ci li nga xamante ne rek jot na ko yëkkati comme kàddu, moom Abbé Albert Sène ma ngay sàkku rek ci fidèles yi nag ñu daal di inspiré wu ci li nga xamante ne moom mooy valeur mariale, bu ko defee rek ñu mën a tabax Sénégal boo xamante ne bu juste lay doon ci wàllum social, bu ko defee lii di jàmm mën fee am. Daal dina yëkkati kàddu nag ñeel li nga xamante ne moom mooy politique, crise politique économique bi nga xamante ne rek mu ngi ne kuru ci réew mi jamono ji. Ci mbir mu nu mel, ma ngay sàkku ci askan wi rek ñu daal di xool naka la ñuy doxalee, moo xam ci diine lañ koy tënk, moo xam nag ci aada lañ koy tënk, ñu daal di xool intérêt général réew mi laataa ñuy xool ñoom seen intérêt personnel. Bu ko defee rek ñu mën a am dund gu mucc ayib. Ne na lii di jàmm ak justice nag, bu ñu ko amee ci réew mi rek, développement dina fi mën a am, te mu nekk ab développement boo xamante ne rek bu sax dàkk lay doon. Ne na lii di justice ak jàmm moom mooy yor nag valeur u nit, te mbir mu nu mel nag valeur chrétienne ci jëmi boppam rek da ko daal di sàkku, ginnaaw ba mu gisee ne rek yëkkati bi nga xamante ne rek yëkkati nañ ko foofa ca diwaan bu sang, yëkkati bi nga xamante ne rek yëkkati nañ ko Christ bi di Jésus Christ, mel na ni rek daal dinay am ay valeur, mu yokk ci nag cofeel ak dëggu ci quatre piliers yi nga xamante ne rek moom moo ñeel bépp éthique ki nga xamante ne rek moom la suñu borom daal di namm. Ba tey moom ci jëmi boppam rek yi nga xamante ne rek nit ko ci nekk war nga ko war a mën a def te mu neex Yàlla, di kaddu yi nga xamante ne rek abbé bi daal dina koy yëkkati. Moom ci jëmi boppam rek manqué wul benn yoon di wax ci wàllum actualité ngir ñëwaat nag ci li nga xamante ne rek moom mooy jafe-jafe société bi, rawatina société sénégalaise. Kii di abbé Albert Sène daal dinay wax nag ci anam bi nga xamante ne rek ndaw ñi ñu ngi koy utiliser réseaux sociaux yi. Ci mbir mu nu mel, ma ngay sàkku ci fidèle chrétien yi ci seen jëmi bopp rek ñu daal di inspiré wu ci valeur yi nga xamante ne rek Marie daal dina koy def ci société bi, mu nekk valeur yoo xamante ne rek yu juste la. Yenn comportement yi nga xamante ne rek ñu ngi koy gis te l'islam wala diine di ko dàq nag, ñu daal di koy bàyyi, bu ko defee rek ñu mën a dem ca kanam te bàyyi lépp luy violence ak lépp loo xamante ne rek cupidité la, ak lépp loo xamante ne ay nar la, ak ñàkk respecté intérêt général, ndax corruption ak détournement deniers publics. Di kaddu yi nga xamante ne rek abbé bi daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.